Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag wëri indil leen koo xam ne que du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, mooy ki nga xam ne que di nga dégg ñu naan 10 000 problème, moom moo xam ne ki problème am nuyu nañ ko. Waaye kii nag zéro problème, ndax lan? Kenn du dugg ci këram di kaas, kenn du jóge ci moom di mer. Leen daal la ko nit ñi mën a meree moo jafe jot gi, te loolu nag dinañ ci lijjanti bu baax a baax ndax message yu bari yi. Kooko di ki nga xam ne que du la merloo te dina la bégloo te day waxe xam-xam. Ki am xam-xam nangu ne am na xam-xam, ki amul xam-xam nangu ne am xam-xam, ki xamul dara xam ne kii am na xam-xam, ndax waxewutu fit, day waxee xam-xam bu leer. Kooko di kan? Ki mii ne Ouest Foire ba mu dëgër mu teel boppam, mii ne diaspora ba mu dëgër mu teel boppam, mii ne milieu sport ba mu dëgër mu teel boppam. Kooko di kan? Al Hakim borom saraxi, Al Hakim borom saraxi, borom VAR bi, borom vrai patriote, nga xam ne que ànd taxawu Sénégal la def ci lépp lu Sénégal soxla pour am ci ndam. Nga xam ne que loolu moom ñi ngi koy soog a gis ci baaxaay bu àgg foofu ci sa réew, ci tib sëriñ dajale koo xam ne que mën na ci jàpp rek pour ñu jàppale Sénégal lépp, ba gis nañ lépp a ngi ñëw te coupe du monde sax mën na ñëw noonu, rafet njort rek te bañ a yàkkamti. Al Hakim borom sarax yi, vrai patriote, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, studio Soxna May Diop ci biir Tektal TV. Looy nuyu ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te di la bëggee.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan bu baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo, di fas yéene ñaan Yàlla lépp lu ñuy waxtaane rek mu nekk njëriñ. Waaye di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor. Ndaxte nit ki saa bu wooree ba ngoon war naa ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu kooram. Bari na ci ñoo xamee ne nag dañuy woor ba dañuy xiifal rek.
Dañuy xiifal rek, dañuy xiifal.
Waaw, dañuy xiifal, waaye nag képp koo xamee ne yaa ngi woor rek, Yàlla na Yàlla nangu sa koor.
Amiin, amiin.
Kon suñu Seex, dama lay nuyu, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan.
Macha Allah.
Di leen ziar bu baax, waaye nuyoo bi nag man ci jiital suma sëriñ, sëriñ Mouhamadul Mountakha.
Yàlla na fi yàgg loolu
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko.
Amiin, amiin.
Ba lépp loo xamee ne fas yéene na ko liggéeyal yoonu murit, suñu borom defal ko ko. Waxuma yoonu murit, mooy lislaam lay wax.
Lislaam.
Waaw, kon nag Yàlla na ko Yàlla kàttanal, dëgëral ko.
Amiin.
Ba lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko. Defal ko ko nu mu ko bëggee.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon sëñ Muntaxa Mbakke Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine ak képp ku bëgg lu baax rek. Yàlla la Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax.
Allahumma amiin ya rabbi.
Macha Allah. Al Hakim borom sarax yi nag, sànq junj na leen ci koor naan bu ko xët a xiifal ak maral. Xeet boobu li mu bëgg a wax, wax bu yegg dafa ko moom dafa bëgg a wax ne boo wooree da ngaa war a maandu, boo wóorul da ngaa war a maandu.
Non.
Da boo wooree da nga yem ci sa làmmiñ na gàtt, sa tànk na dem fu la neex, mais na doon fu lu Yàlla gërëm. Bul jëw nit, bul sosal nit, bul waxal nit lu bon. Bul di wax lépp loo xam ne que nag kiiwul. Koor nag formation la. Liñ ciy jàngate boo génnee nga continuer ko di dundee nu baax, bañ a lor nit ñi te jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax a baax. Al Hakim borom sarax yi, dama la yóbbu VAR.
Yóbbu VAR.
VAR xam naa ñu bëri mu kii nag VAR bu positif la yor. VAR bi muy wax mooy moom à chaque fois day wax lu mu xam, di def lu mu xam, jiital Yàlla, ci kattanu Yàlla nag lay waxee. Moo tax nag Yàlla nga koy suturaal te Yàlla na ko dëkkee suturaal ak képp ku bëgg lu wax lu baax rek, Yàlla na la Yàlla dëkkee suturaal.
Allahumma amiin.
Al Hakim borom sarax yi, Sénégal Égypte ci éliminatoire yi pour match barrage bi, aller bi dafa am loo waxoon ñu dem fa.
Waaw, bu ñu ko defee, Yàlla mën nañoo dimbali, match bi score lay doon.
Score lay doon te Sénégal koy moom.
Te Sénégal moo koy gagné. Bu ñu ko deful nag, parce que bu ñu ko deful, match bii nii mën na ko ñàkk.
Mën na ko ñàkk.
Waaw, parce que boo xoolee Alors que dañuy.
au lieu que mu nul, mais day koy ñàkk. Al Hakim borom sarax yi, léegi dem nañ VAR bu ñëw. Léegi lii loo koy commenté nag? Lii maanaam ban façon gis-gis la? Dafa am lu lay déy wala da ngay xool fooy gisee daal? Parce que lii moom daf mel ne dug seet ak gis la.
Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga damay wax ne xam-xam soriwul. Xëy na ñi ko xam ñoo bariwul. Waaye gis nga lii du question ne xam nga à chaque fois damay wax ne nit ki bu la suñu borom amee lu mu la dénk, la nga ca man mooy nga jaamu ci Yàlla. Na nga cee jaamoo Yàlla mooy bu fekkee ni sa réew da koo soxla, war nga xar sa tànk tubéy ba def ko. Gis nga lii nii, xam-xam la boo xamee ne ay calcul la. Calcul.
Calcul la.
Du damay tëdd guddi ñëwoon ma. Du damay woo ay jinne ñu nekk sama néeg may wax ak ñoom.
Du non, calcul lay doon.
Calcul lay doon.
Ginnaaw bu ma calculer Sénégal Égypte. Misra la ñuy wax ndax parce que Misra moo gën a siiw.
Misra.
Bi ma calculé, bi ma njëkkee calcul, dama gis ne Sénégal mas na mën na ñàkk match bu njëkk bi.
Mën na ñàkk.
Mais même buñ defoon sarax ba, Sénégal day gagné.
Day gagné.
Mais dem naa ba am confirmation ne sarax ba sax jotuñu ko def.
Jotuñu koy def.
Mais bu mujj bi, kilifa laa àndal, kilifa ci jëmam. Moom moo sol dàllam, dem ba Seras def la muy def.
Waaw, loolu xam naa.
Après finalement ba bi mu koy def sax mi may wane mi ngi dem di ko defee. Ma ne leen la ci gën a am solo mooy ñu qualifié rek moo gën a am solo.
Noonu qualifié rek.
Waaw, qualifié rek moo gën a am solo. Moo tax daanaka ci laa sukkandiku ba xam ne Sénégal mën na ñàkk match bi.
Mën na ñàkk.
Waaye nag gis naa sarax boo xamee ne bu ñu ko defoon, Yàlla mën nañoo dimbali ba match ba mën nañ koo bañ a ñàkk. Waaye nag comme qualifié nañ rek, dañ koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que loolu rek lañ bëggoon.
Loolu mooy li.
Waaw, loolu moo nekkoon li nga xamee ne mooy suñu wàll ci ndax parce que damay wax ne lépp lu la Yàlla dénk ab sàmm nga ca, des na la laaj nan nga ko sàmmee.
Nan nga ko sàmmee.
Comme suñu borom dafa am loo xamee ne xam nañ ko ci wàllu domaine boobu. Bu Sénégal di jongante ak lu mën a doon, ah, dinaa laabiree ñi nga xamee ne suñu borom am naa ci ñoom yaakaar ne bu ñu ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbali.
Yàlla mën nañoo.
Waaw, waaye nag damay wax ne du loo xamee ne mbir Yàlla suñu borom la, parce que ab jullit dafay nangu li Yàlla dogal.
Li Yàlla dogal.
Man même man nga gis lii fekk ne suñu borom namul loolu.
Namul loolu.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla lépp loo xamee ne ñu ngi koy wax rek, Yàlla nañu Yàlla di gën a suturaal.
Doon.
Ba nañ ko bëggee rek suñu borom defee ko noonu.
Defee ko.
Kon nag loolu mooy kii bi.
Macha Allah. Al Hakim borom sarax yi kon di wax ne waa fédération ak ministère yépp ngeen bàyyi xel. Bu ñu waxatee ay sarax ñu bañ ko tànqamlu. Parce que Tektal TV ñun nag li nu ëppal solo mooy lépp lu baax ci Sénégal, comme nii Al Hakim borom sarax yi di jëlee lépp lu baax ci Sénégal, indi sëriñ bu mu mën di doon pour mu jàppale ko ci ñaan yi, dog yi, sarax yi, pour Sénégal am ndam. Ñun tamit noonu lañ bëggee Sénégal am ndam ci benn te seen tun nag ci ñaar dërëm. Bu ñu dem Qatar yaakaaroon ku nu yóbbu, bu ñu dem fu nu mën di doom ci àddina bi yaakaaroon ku nu yóbbu, suñu moyen bopp la ñu jéem a demee. Te lu man ci Sénégal nag dinañ ko def. Loolu mooy patriote, parce que chaque jour nga gis ku la defal dara koo defalul dara, chaque jour nga gis ku la mere te defoo ko dara. Kon àdduna moo bind noonu, nañu Yàlla xiir ci def lu baax a baax a baax. Al Hakim borom sarax yi nag, numéro am da ngay def 77 366 46 36, 77 366 46 36. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw 77 091 77 26, 77 091 77 26. Al Hakim borom sarax yi nekk ci Ouest Foire, ci wetu Philippe Senghor rek. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Al Hakim borom sarax yi, gis nañ ne fii Sénégal, yow boo waxee ba pare, àddina bi yépp dañuy màndu nangu ne kii muy wax du jaay, kii wax waxewutu fit, kii wax xam-xam lay waxal. Ba ci biir commentaire yi, boo amoon 1000 commentaires yépp day rafet, mën naa am yenn trois génn gaam yoo xam ne que dafa am ñoo xam ne dañu nangulul ko Yàlla bind ci àddina. Du dañ la soxore wala ñu soxore wala noonu lan mel. Ku bëgg lu baax ñooñu nag ñooy bind def 10 commentaires yoo xam ne ñoom kese la. Mën na am sax ñaari kéeg yu mel noonu. Ñun tamit boo jëlee suñu wàllu suñ xeetu wujj yeeg yu mel noonu, xam ñu bëgg a mel ne Tektal day bari. Ñooñu tamit dañuy créer ay kii dal sama kaw ci commentaire ak yooyu. Boobu nag pour leeral leen, man asmaaw tanlil laay jàng. Xam naa bu baax asmaaw tanlil moom ku koy jàng, ah, jërul ngay takk, jërul ngay naan, jërul ngay suuru, demal rek bàyyi sa bopp Yàlla. Ku dugg ci say mbir moo koy yëg. Boo déggee ñu naan da ngaa war a wàññi wax ji nag, man micro bu yor bu tàkk bu ma ko teew def nii, looy wax yaa war a wax, Cheikh da wax. May leen ñu waay commentaire gën ñu nit mooy loolu. Du ma xaar ngeen jàngal ma sama métier. Wax ndànk kay seen yoon nekkuñu ak wax ca kaw, damaa war a wax. Alakin borom sax ñu gis ne àddina bi yëpp dañuy nangu. Maanaam noonu ñu lay nangule, loolu lan lay def ci yow? Est-ce que du la yokk say sas nga gën a góorgóorlu, xam ne nag àddina bi yëpp nangul na la te Yàlla suturaal na la te yaa ngi ci li tax Yàlla di la suturaal?
Li tax loolu dama koy sant Yàlla. Waaye dañuy wax ne nit ki fas lu mu mën a daw daw, des na ko làbbali mu gën a daw.
Mu gën a daw.
Gis nga loolu du suñu njàmbarte. Mbiru suñu borom la.
Macha Allah.
Parce que Yàlla suñu borom moo koy dogal. Gis nga suñu seex, àdduna moo doxee noonu, faaw ñi bëgg ñi bañ.
Waaw.
Kon nag loolu du nekk loo xamee ne lu gan lay doon ci, ndaxte suñu borom moo bind doomu aadama yëpp, bu leen neexoon ñëpp jaar ci yoonu baax.
Waaw.
Mais faaw ñi dañuy jaar ne, ñi jaar ne. Kon nag loolu daanaka dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Beneen bi, gis nga seex, Sénégal bu coupe du monde sax mën nañ ko jël.
Mën nañ ko jël.
Waaw. La ma ci wax mooy man.
Baa bu Qatar bi lay doon moom bu njëkk bi rek.
Bu Qatar bi ñu jëm mën nañ ko jël.
Mën na ko jël ak alhamdulilah.
Gis nga la ma cay wax mooy, Man boog soxlawuma may dem ay Qatar.
Soxla woo.
Donte nag am naa fa rendez-vous.
Am nga fa rendez-vous.
Ñu dem dama la yóbbaale sax.
Dem ànd ak Tektal ah waaw.
Waaw.
Dem kon.
Léegi.
Jiitu ci ah. Mii ne stade.
Waaw, même bu ma fa demoon sax, du ma xaar ay coupe du monde ak yooyu. Damay dem ba ñëwee ko, parce que man la may gënal mooy tey jii même jumtukaay yu may def, ma defee ko sama réew moom gënal.
Macha Allah.
Waaw, moo tax daanaka soxlawu ma ñi coupe du monde ñi may yóbbu wala nangam.
Ñi la yóbbu.
Man li ma ci soxla mooy la ma leen di digal ñu def ko.
Ñu def ko.
Loolu kese laa soxla.
Jeex na.
Exemple, gis benn sarax. Ma woo ña ma war a woo, wax leen ko, ñu def ko.
Ñu def ko.
Loolu kese laa soxla. La ca des nag, maay toog sama néeg ma def ko. Keneen koo xamee ne am naa ci moom yaakaar, moom tamit bokk ci association bi. Moom tamit mu def ko.
Association Am Taxawu Sénégal.
Waaw, loolu moo ko tax a jóg. Moo tax loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Xam ne Yàlla suñu borom mi may dimbali, ndaxte li tax loolu, xëy na war naa fi ay preuve depuis CAN ba léegi.
Depuis CAN ba léegi.
Kon nag am na ci yoo xamee ne du jaar sax ma ciy nekk di insister.
Moo xam tey li may wax mu ni sa daaj maa du ndam.
Waaw, loolu lay wax. Parce que li nekk suñu kanam, CAN bi taxuñoo jóg. Li nekk ci Waaw, li nekk ci suñu kanam moo ëpp fuuf.
Coupe du monde.
Nga gis ne nit ñi ci loolu lañ basé wu, ci CAN bi lañ dem ba basé wu. Mais CAN bi xëy na suñu borom sax dimbali nañu. Waaye nañ ko bëggee woon dëgg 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 amee wuñ ko noonu. Donte nag am nañ Waaw, donte kii nañ ko.
oyof daal. Pression bi wàññeeku.
Te beneen bi mooy nit dafa maa woo ne ma lan moo tee demoo ci télé yu mag yi, fësal li nga def. Ma ne ko non, loolu taxu may jug. Parce que bu doon fës, xëy na nit mën naa def dara, wala nit wax gis dara wax ko loolu am. Te gisoo ko ci benn média. Loolu xëy na sax am nañu ko bëgg, mais man doxewu ma noonu.
Et te kooku tamit nga wax ko benn affaire. Bu dee télé yu mag yi, Tektal TV bu ko gën a mag amul de.
Waaw, loolu
Tektal TV moom diaspora bi ci boppam. Yeneen télé yi xam nañ ne ñun moom domaine bii. Fa waxuma lay télé yi Sénégal, France 24 ak BBC yabuñu ci. Ba nu jóg du léegi. Côté bii moom, xaw ma lan moom, mais bonom bi miine nañ ko.
Macha Allah, nga gis ne maam la ñu gën a amal solo mooy Sénégal moo ko soxla.
Sénégal moo
Moo tax ñu jox ko. Te gis nga beneen affaire da nga koy gis yenn saa yi. Gis nga képp koo xamee ne suñu borom may na la ngay gis di wax muy am.
Di wax muy am.
Gis nga sëriñ yi ngay gis yëpp. Damay généraliser. Sëriñ yëpp laa la wax.
Waaw.
Képp koo xamee ne gis nga la war a xew suba nga gis ko.
Waaw.
Exemple, Sénégal di match.
Waaw.
Bu fekkee man nga la ngay def. Yaa ngi seet nga ni da ngay seet ni da ngay gis. Force di nga dem ci média taxaw ne Sénégal day gagné, nangam lay def.
Nangam lay def.
Gis nga loolu boo ko defee, sëriñ yi ñoo la xam na, parce que dañuy wax ne seet, gis nga seet yombul.
Yombul.
Nit ñi ñu ngi koy yombul, nga wootee seex nangam ak nangam. Loolu xëy na sax mën nga topp xelum nit ki. Mais loolu taxul mu yomb. Seet dëgg, gis nga seet dëgg ki ko man mooy mën na laa wax suba lay xew. Mooy comme suba xam nañ ni suba lii xew. Comme exemple ñu ni seex suba dina am 200 000.
Waaw.
Waaw, dina exemple laa wax.
Waaw.
Xam nga 200 000 ma indi milliard.
200 milliards, waaw.
Léegi tey suba googu Sénégal mën na caa mat suba. Mais pourquoi mënut a xam Sénégal ba xam day gagné wala du gagné? Sëriñ yi ngay gis nag ñu ci bëree bëri, ñi nga xam ne ñoo fës ci internet bi.
Waaw.
Ñoom lay waxal. Bu fekkee mën nañ la ñuy def. Même bu ñu gisee Sénégal dañ koy gagné, war nañoo mën a participer.
Participer.
Ñaan ci ba Ba duñ ko gagné.
Ba duñ ko gagné.
Même bu ñu gis, parce que li may wax mooy nit ñi nañu bàyyi xel bu événement bu amee rek, nañu xool sëriñ ba cay wax.
Ba cee wax kan la.
Bu waxee lañ wax mu am.
Ndax ab comédien la wala.
Waaw, bu waxee ndax bu loolu amee, ñu xam ne kooku la muy wax lu leer la.
Lu leer la.
Waaye koo ci gis mu naan la ay dara dina xew ak nit dina faatoog yooyu ay, parce que ñëppay dee.
Yooyu moom danga may ma leeral ko moom.
Waaw.
Sëriñ si communication bi ñu jël léegi ngeen bàyyi ko xel. Dañu jékki-jékki ne am na kilifa gu war a dee.
Amul sens.
Ah, yow muy defar ko te pneu yi. Dawalkat sareet yi.
Ñëppay faatu.
État bi fu mu mën di doon, boo ne am na ko fa war a dee, doo da nga wax dëgg. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, loolu la.
Maanaam am na ci ñoo xam ne que tamit dañuy def ñaari vidéo, ngeen bàyyi ko xel. Ñaari mbër mën na ni bëri ñu ne diwooy daan def bi bare ak moo tax site internet bu crédible ñu lay jox vidéo ngay kii. Man caaxaan yooyu nekk man, boo defee vaar bu bon maa koy njëkk a bàyyi mu jàll, boo defee bu baax maa koy njëkk a bàyyi mu jàll. Ab sëriñ ndam laa ko yéene, mais nit tamit doo tâtonner. Am na yoo xam man sax mën naa ko.
Yooyu non, yooyu dafa amul sens. Gis nga li gën a am solo mooy ay kii kii mën naa seet rek, kii mënut a seet.
Dafa amul sens. Am na tamit beneen boo xam
Gis nga li gën a am solo même seet, xëy na sax la lu réer la ñuy seet, wala koo xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof bëgg xam jafe-jafe bi lan Mais ay seet maa fi dàq seet rek, man maa man lii ak te wane woo ko, loolu amul sens.
Bëgg xam jafe-jafe. Maa man
La gën a am solo mooy Sénégal am lu mu soxla. La muy soxla mooy exemple tey nit ki comme exemple suñu seex nekk ci ay tolof tolof, nga bëgg a seet ba xam suñu seex Tolof tolof yi nan lay def ba mu daj.
Mu gaaw génn.
Ñaan ñu ko Yàlla, ñaan ñu ko Yàlla.
Mu gaaw génn ci, waaw.
Léegi suñu Seex moomu nga xoolal ko, gis ne tolof tolof yi lii la. La nga koy defal, boo ko defee aajoom fajo.
Lii la.
Loolu lañ soxla, looloo tax ñu naan seet. Ay bopp, sa bopp day metteeg sa copain beeg sa far bi, loolu amul sens.
Amul sens.
La gën a am solo mooy nit ki diggante jëkkër ak jabar, wala koo xamee ne ko fa ñaan Yàlla takk jabar, nga xoolal ko ba xam biddiwee ànd na wala àndul.
Ànd na du
Loolu moo am solo. Mais ay seet yi duñ ci ndamu, parce que du xam-xam pour man boog, du xam-xam. Lii xam-xam mooy nga bëgg a def dara, def ko, suñu borom ànd ci nag, loolu mooy xam-xam. Mais ay seet ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla.
Moo tax sëriñ si dàggasante ci internet bi, naa leen wax secret bi leen de, ngeen bàyyi xel. Am na sëriñ soo xam dañoo jàppe ne wax ca kaw mooy doxali mbir. Am na sëriñ soo xam dañoo jàppe ne comédie mooy doxali mbir. Am na sëriñ soo xam dañu jàppe ne attaqué nit, parce que léeg-léeg dañu seen ku leen ëpp crédit, ku leen gën a crédible, ñu attaqué ko pour kooku tontu leen. Site internet yi yenn yi nag ñoo jaxase nit ñi, ñoo bëgg sëriñ bi wax kee kii di wala mel yow lay gaaruwaale, nga waxaat fee ngay tontu. C'est que ay vues, ñun doxuñu ci vues. Bu ñu neexee 100 personnes nañ ñu seetaan. Ñun àdduna xam nañ ñooy kan ba pare. Doxuñ ci yooyu. Dëgg nga indi teg ko, wax ci xam-xam, te bàyyi nag di wax ci ay actualité yoo xam sa yoon nekku ci, ay lambi jàmbur ak ay Wally Seck buy tëgg ak bu tëggut ak bu feesee ak bu feesul ak Sidi Diop ak ñun. Sëriñ du dugg ci loolu. Sëriñ day tal xam-xam ngir Yàlla. Bàyyi leen caaxaan yi tamit, bu leen tax ñu yeb sëriñ si. Foo gis lu baax am na lu fa bon, mais sëriñ bu jàppee boppam comédie, ah sama nangam mi, sama nangam di créer, da ngay seen ñoo xam ne li ñu dàkkantale seen bopp sax du tur bu baax, ngir bëgg rek ràññeeku. Loolu du yoon. Jàng faj jàngoro mu wér, faj soxla mu wér. Loolu
Waaw, loolu moo am solo. Kon nag loolu dañuy wax ne ñi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ñu bàyyi ci xel.
Parce que gis nga ñaan moom nekkul ku la koy yombal, amul. Yenn saa yi am na nag ñu ma ci naw, ñoo xamee ne naw naa leen ci bu baax a baax baax.
Macha Allah, xam
Mais ni ko nit ñi di defee léegi, wax dëgg Yàlla agut foofu. Yenn saa yi da ngay rus a wax ne man ab sëriñ laa sax, wala ngay def yenn yi, parce que am na ci yoo xam ne jaru ko, agul foofu daal.
Agul foofu.
Kon nag damay wax ñi bàyyi ci xel, ndax parce que àdduna du benn fan, du ñaari fan.
Du benn fan, du ñaari fan, te tàkk tàkk mbopp.
Def loo xamee ne ëllëg nit ki dina ñëw ci yow, am ci la mu bëgg ci yow. Yàlla suñu borom gërëm la, moom tamit mu gërëm la. Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla, di ñaan ku mu mën a doon, sëriñ bu mën a doon, koo xam ne yaa ngi ci jaar ci yoon, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Macha Allah.
Parce que loolu moo am solo daal.
Macha Allah, am solo. Kon daal ngeen bàyyi xel di ràññee dëgg. Tektal TV moom da ngay seen sëriñ boo xam dañ koy tiitre mara bu Sonko, musul gis Sonko. Mara bu diggante nangam ak nangam, xeet yooyu yëpp. Mara bu Sadio Mané, musul gis Sadio Mané. Mag ak di wax loo xam bëgg nañu tas ko ci TikTok bi, loolu dafa am sens. 2 semaines ñu fàtte ko. Wax leen jàpp alaakim borom sarax yi. Léegi nag dañoo bëgg nga ñëwoon ci njariñal sarax carrément bu baax a baax a baax. Léegi boo ñëwee ci sarax nag, damay ñëw nag ci football à part, parce que émission bi dama bëgg ñu ñëw ko ci sport ba carrément.
Sport, waaw, ndax Gis nga suñu Seex, sarax dafa nekk loo xamee ne nit ñi xëy na sax bàyyi nañ ko, waaye man à chaque fois damay wax ne ku mu mën a doon, fexeel ba même boo mënut a ñaanlu sax, parce que ñoom ñu ci bëri nee nañ toog nañ ba bàyyi ñaanlu.
Waaw, mais ñëwal ci sarax ba pare.
Man leen bu leen découragé. Mais gis nga, à chaque fois damay wax mooy même boo mënut a ñaanlu sax, fexeel ba xam sa sarax.
Ba xam sa sarax.
Parce que damay wax ne nit ki dafa am rawxaan, rawxaan bi moom mooy moo koy orienté. Na mu koy orienté nag mooy tey jii bu fekkee dafa nekk ci ay jafe-jafe, mu génne saraxam, rawxaan bi mën koo dimbali ci jafe-jafe yooyu.
Ci jafe-jafe yooyu.
Bu fekkee ni dafay wut wërsëg, bu fekkee génne na saraxam spécial, Yàlla mën na ko dimbali wërsëg muy sàkk mu joti. Bu fekkee ki nga xamee ne dafay jongante ak lu mu mën a doon, am nga sarax spécial.
Am nga sarax.
Moo tax damay wax ne sarax moom buñ ko négliger, nañ koy def.
Nañ koy def.
Parce que bokk na ci nit ki li ko mën a dimbali bu baax a baax. Néewaa na nit, gis nga nit dina toll foo xamee ne mën nay sangu ba sonn, fekk ne kooku ay sa mbiram sarax kese la.
Sarax kese la.
Waaw, moo tax damay wax ne nit ki fexeel ba xam sa yëfi bopp. Boo xamee sarax bopp rek, Yàlla mën na laa dimbali.
Jeex na. Al ak kii borom sarax yi, kon moom bu la digalee sa sarax rek nga kii mu nga seetal. Am na kii boo xam ne que moom ngay defee xaw ma 25 000, nga xoolal nit ki ay mbiram, wax ko saraxam mu jeex. Mooy tableau bi. Mais li mu jaaxle yow, problème bi sa téléphone.
Téléphone bi.
Maanaam nit ki day am sa waay un mois mënul jot al akim borom sarax yi. Ba mu naan ko est-ce que doo dolli numéro yi, man xamatuma problème.
C'est que xam li problème mooy, am nit nit kese la.
Man nit day jaar ci man ba sonn, ma ne ah wax dëgg Yàlla mooy loolu, te numéro personnel u jàmbur du ma tëb.
Doo tëb joxe ko. C'est que li problème mooy, gis nga nit ki nit nit kese la mën a doon. Am na ci yoo xam ne boo ci nekkee, daanaka bu fekkee da nga bëgg a jël Seex ak Baye Mass ak keneen ak keneen, bëgg leen a boole, loolu day xaw a compliqué. Da ngay dem ba julli, waxtu julli jot nga dem julli sax doo ko mën.
Doo ko mën.
Nga war a dem jàng Alxuraan, war a dem jàng xasida, Wala dem nekk toog ak sa njaboot doo ko mën.
Doo ko mën.
Kon nag moo tax souvent yu bëree bëri téléphone mën ngay woote ba sonn, mais saa boo insisté mën nga ma jot.
Ah, mu insisté la.
Waaw.
Bu dee audio la mu dolliwaat, bu dee kii la mu continuer.
Waaw, yenn audio yi ndax des fois nga gis ay audio yu
Mu bañ a gudd. Waaw, bu leen ko defal audio 10 minutes nag.
Da ngay dem ba da ngay dem ba maam li ngay déglu sax, da ngay déglu ba fàtte yim ci wax yëpp.
Audio tënk Ndeysaan.
Parce que audio bi day gudd.
Lim dund yëpp la lay bëgg a tegal.
Waaw kay, moo tax day dem ba nga xamee ne day waar. Moo tax
Mais solution bi gën daal pour jot la mooy insister la.
Waaw, ku insisté di nga ma jot.
Di nga ko insister.
Waaw, boo insisté moom di nga ma jot.
Léegi sarax yi nga wax nii, comme say par exemple Sénégal ba maanaam yow ak ñi jëm Qatar ak waa Tektal, xam ñu ñëpp ànd dem incha allah dem Qatar avant miine ji foofu. Léegi Qatar sarax yi day tàmbali léegi wala dañuy bàyyi ba coupe du monde bu jub?
Non, coupe du monde bu jub see, parce que nii xëy na mën nga xam date bi.
Date bi.
Mais jour bi moo ci am solo.
Ñu
Parce que la gën a am solo mooy loolu du ci problème. Même bu desoon une semaine di nga xam Sénégal ban jour Sénégal moo koy ubbi. Mais dinañ xam exact date bi la kañ la, le mois de novembre la yaakaar naa.
Novembre la, est-ce que du 21 novembre boobu? Mais ñu ne Hollande la moom dañ koy wulli ba premier match.
Waaw, loolu maanaam non, maanaam am naa ci yaakaar ne dañ koy gagné.
Am day Dañ koy gagné.
Ñun Sénégal man la ma ci À chaque fois la may wax mooy, man la may bëgg mooy la ma leen di wax nañ ko def.
Score bi ñaata nga foog?
Gis nga buñ koy def, gagné gu leer lay doon. Ay nii la yooyu yëpp mën nañ cee bañ a àgg.
Di demi prolongation di sonn.
Non.
Mën na
Gis nga xëy na sax match bu njëkk ba, buñ ko defoon yii yëpp duñ ci àgg.
Buñ ko defoon.
Am Sénégalais dañuy ñëw seetaan ci biir match bi. Dañuy seetaan ci, mais dañuy xam ne Sénégal day gagné. Parce que boobaa match bu njëkk ba day gagné.
Gagné. Day gagné.
Bi fii bu niilee sax day gagné.
Day gagné, ok.
Même buñ ko dóoree 1-0 day dem ak sawaay Prolongation.
Prolongation.
Moo tax dafa nekk loo xamee ne nit ki la may bëgg mooy la ma la diggee rek def ko. Ka ma jaaxal nag mooy ma diggal la dara defo ko.
Nga defoo.
Waaw, loolu moo ma xaw a jaaxal. Mais ça
Mais match mujj bi ñu ne Égypte métti woon na de.
Mais dama amoon yaqin ne dañuy gagné.
Da nga amoon yaqin ne dañuy gagné.
Waaw, dama amoon yaqin parce que xam naa ni teg naa ko fu leer daal.
Masha
Waaw, teg naa ko fu leer, wax dëgg Yàlla moo tax.
Mais Qatar ñetti match yëpp lañu gagné wala dañuy def ñaari niil wala?
Waa non, man boog la may ñaan moom mooy ñim gagné match yëpp.
Ñu gagné ñëpp.
Waaw, xëy na nag du ñàkk ay nii la ak yooyu, mais la may gënal
Mais man sax li ma gënal mooy nan gagné ñaar yi, niil benn bi ñu gagné, parce que danoo yor jikko boo xam ne buñ fi dóoree ay yenn score yi dañuy commencé naan dañuy jël coupe bi, commencé xebaate. Loolu day teel quoi. Tey et puis ku la ne woon kaay ma may la 2 millions, mu wax la ko, nga ñëw mu jox la 1 million 800, tas na sa yaakaar.
Yaakaar waaw.
Comprendre coupe du monde ni mu jafee na ñu jox ko suñu bopp te football ko, loolu day metti quoi. Noonu Taqale rek ba buñ ci jotee, gis nga bi ñu dóor Égypte dem ba ñàkk yaakaar jot ci, day neex quoi, yooyu dàq.
Day metti. Day neex, waaw. Moo tax daanaka à chaque fois loolu lay wax. Man Yàlla mënuñoo dimbali ba ñu gagné. Waaw, te dañuy ñaan Yàlla nag Sénégal jël coupe Waaw.
Jël coupe du monde. Léegi balaa loolu, fi mu nekk nii ci coupe de Ligue des champions bi moom, mën nga koo xoolal, xool ñu ko koy jël comme maanaam kan moo koy jël.
Xam li ma ci bañ mooy Ndeysaan.
Waaw. Carte kat yi.
Waaw, parce que nit jox na ma ci, yëkkati na xaalis bëri sax, du ma wax.
Ay ñaata ay millions mën na sax.
Non, bëri bëri na moom. C'est que loolu laay bañ, bëgguma may wax nit ñi joué.
Ñuy
Parce que bu ma sañoon man la may dundee lu leew lay doon.
Lu lew lay
Parce que ñaankat dafa nekk koo xamee ne tey jii bu fekkee dundewoo lu leew, mënoo ñaan suñu borom ba may la. Te Yàlla suñu borom moo ko wax. Kon nag bu ma sañoon daanaka la may jëfandikoo lu dagan lay doon. Mooy tax moom nit ki mën a ñëw ma ñaanal ko mu Yàlla.
Sëñ soosu li ñu
Mais tey jii buñ ko même buñ ko calculé noonu, mën nañ la wax kan ak kan mooy finalu.
Kan ak kan mooy final.
Kan ak kan.
Loolu mën nga ko def en direct ni wala?
Non, loolu damay bañ, non, damay bañ.
Day teel. Carte kat yi.
Gars yi di jaar di suuf.
Carte kat yi.
Waaw, mais ku mel ne yow même bu boobaa ku mel ne yow, mën naa la wax te xam naa ne boobu yow boobaa nekkoo carte kat, mën naa wax ne la diw mooy équipe sàngam moo jël.
Boobaa naar bi da lay mere sax. Jeex na, kon sant ma ko bu baax a baax.
Waaw, Loolu moo tax.
Real jël ko. Après ñu indi Perez nag mu ñëw yóbbu ñu Real tamit, ñu dem foofu seetaan ni match yi ah.
Incha Allah.
Kon jëmmu équipe yow nawetaan dépassé nga ko léegi de pour équipe nawetaan wala ñooñu.
Gis nga dama gën a amoon solo.
Waaw.
À chaque fois damay wax ne bu dee équipe yi nawetaan ak championnat yi, match yu njëkk yi dama leen koy may.
Da yi njëkk yi da nga leen koy may.
Waaw.
Dégg ngeen ko muy kii yu mel noonu, match yi njëkk da leen koy may.
Match yu njëkk yi jëm, dama leen koy may parce que xam naa la ma cay jëfandikoo, xam naa ko bu baax.
Aha. Léegi bu ma la indiloon Celta Vigo nag, match yi njëkk da nga koy may wala?
Dama koy may. Ku mën a doon.
Ñaata match?
Non, benn match bi rek laa leen may.
Benn match.
Waaw, parce que am naa
Kon Sayer Fall dañuy indi Celta Vigo may ko benn match.
Gis nga, am naa ci loo xamee ne bu ma ko def, bu ma ko jëfandikoo, du jaar ñoom sax ma leen di gis wala dara. La ma ciy def man maa koy toog def ko.
Mais da nga leen wax score avant wala?
Buñ bëggee mën naa leen ko wax.
Boo bëggee mën nga leen ko wax. Bu ko ëppee mu doon bénéfice ñoom.
Waaw, parce que Mais ci kaw ma wax la score, damay am lu ma lay digal nga def ko.
Ah la, ok.
Waaw, bu fekkee da nga bëgg a gagner rek moom, boobaa du jar ma lay wax dara, man maay jëfandikoo la may jëfandikoo.
Kon nag yéen ñi nekk bitim réew, yor ay club yu mag, Man am naa club bu nekk Espagne, Ousseynou Ly suñ kii dégg nga mën a Allemagne. FC Africa boobu bëgg nañ mu yéeg bay ñaqante ak Bayern. Kon Sayer Fall, capitaine nu Celtic bi, ñu wax ak moom, après ñu jox Al Hakim Celtic. Man nag Real sama équipe, man dinañ jaar foofu tamit dem waxi ak presse, ñu jox ko Real. Al Hakim yor Real, kii Real ay étage la, dañ la fay jox foofu benn appartement rek. Ngay kii ñuy gagné lépp rek.
Jarul may dem sax.
Ah, jarul ngay dem, fii nga toog di wulli.
Non, jëru ko, parce que damay wax ne xam-xam moom du question ni da ngay dem fekki. Fa nga toog mën ngaa def la ngay def.
Kon sa marque yëpp da nga koy defar.
Comme même moom, comme ku mel ne Sëñ Seex, match du war a am tey.
Waaw.
Nga ni ma.
Match bu war a am tey.
Waaw, nga ni ma.
Ma tudd ko, dama doon bañ a tudd muy am kii de. Bu neexee.
Non, comme exemple rek.
Exemple bi war a am tey, waaw.
Match bu war a am tey.
Enregistrement la nekkoon, waaw.
Nga ni ma diw de laa bëgg mu gagné.
Diw de laa
Mën naa koo ñaanal te du jar muy génn génn mel leen di dégg. Parce que la may def, man mën naa toog def ko la may def.
Def ko moom.
Diw moom mën naa gagné.
Jeex na. Non, man Real laa lay indil. Seer maa ñëw, ñu dem indil Al Hakim Real, ñu jox ko mu nationalité foofu, ñoom Mbappé ñëw fekk ñu fa bu baax a baax a baax a baax. Léegi équipe, kon équipe bi même bu ñu bëggee The Marque mën na nekk.
Non, gis nga loolu moom lu yomb la, parce que je marque.
Mooy dugal chaque match ngay dugal.
Wa saabixoona saabixoona, ñu ci bëri dañ ko ciy liggéey.
Wa saabixoona saabixoona.
Waaw, au lieu que ngay àgg ci ulaayika muxarraboon.
Ulaayika muxarraboon.
Dañuy wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa, ñu ci bëri dañ ko ci liggéey. Ak yeneen ak yeneen. Wa maa man utiya kitaabahu, ñu ci bëri dañ ko ci liggéey. Mais la ci gën a gaaw, xam nga affaire football, mbiru seytaane la.
Mbirum seytaane la.
Waaw. Am na benn turu seytaane boo xamee ne turu jinne la, mais dafa composé ak Iblis.
Ba seen pirate kat yi duñ ko jël.
Non, mais buñ ko jëlee, buñ ko xamee, du tax ñu mën koo utiliser. Saddoosin la tudd.
Saddoosin.
Waaw.
Turu seytaane, waaw.
Turu seytaane la. Gis nga tur boobu, saa boo koy utiliser ci nit ki nga xam ne the marque la, wala ki nga xam ne dafa bëgg gañe, day gañe, parce que turu seytaane la.
Turu seytaane.
Football, ñi def ñaan lasara dëgg-dëgg dinañ xam ne li ma leen wax nii dañ ko xam. Parce que football moom mënoo koo jëfandikoo te amoo mook làmb ñoo yem.
Mook làmb ñoo
Waaw, mbiru seytaane la. Kon nag déjà boo koy jëfandikoo, faaw nga même turu iblis sax da nga koy soxla.
Da nga koy soxla.
Donte nag xëy na na nga koy soxla ak anam ya nga koy soxla par rapport ak l'islam.
Par rapport ak l'islam.
Waaw.
Loolu beneen mbir la.
Waaw, loolu beneen anam la. Da ngay jël lu mel ne exemple seytaane.
Seytaane.
Kasaale ga moom tamit, comme dama koy may gars yi.
May ko gars yi, waaw.
Loolu ki nga xamee ne dafay bëree sax. Moom laa ko may, bu jëlee baatu seytaane.
Kii bëri bu jëlee baatu seytaane.
Waaw, taat bi bu ko yaatalee dugal ci kami dajel. Bu paree mu jël da koy daj. Maam da ko def ci fuy bax.
Fuy bax.
Mu baxal ko ba mu ñeer, mu suul ko. Gis nga kooku ku mën a doon.
Ku mën a doon.
Boo defee day combat bi du yàgg, day dem ñu daan ko ci saas.
Ñu daan ko ci saasi.
Non, ki ko def day dem daan ci saasi.
Day dem daan ci saasi.
Du nekk loo xamee ne lu yàgg lu yàgg.
Mais seytaane bi bu koy bind, kii lay bind, siin lay bind ak yaa ak tatombe ak yooyu quoi. Du ko bind ci français.
Comme nii.
Ok, waaw. Seytaane, seytaane lii mooy siin su tooy.
Waaw, léegi fii lay bind turam.
Fii lay bind turam.
Waaw. Léegi bu ko defee nag da koy mën na ko bind 343.
343.
La koy bind. Boo defee nag fexe ba baxal ko.
343.
Waaw. Fexe ba baxal ko nag, boo ko baxalee, daal koy baxal ba mu ñeer. Li mu ko baxalee lépp lay gas suul.
Du koy gas suul.
Gis nga secret bu garaaw ngi nii ci nit ki nga xam ne day bëre. Bëre nag la, mais bokkul ak wàllu football, bokkul bu dee wàllu football. Ci di nga jël ci bal nga koy jëfandikoo. Mais loolu benn loolu moom du ma ko Waaw, loolu moom beneen affaire la.
Benn waaw, moom sa kaañ la moom bu ko kii. Bu ko joxee noonu ci neen bu baax a baax. Léegi yow ni nga doon def, comme da nga am émission buñ la doon jël, ngay wax ni nga mën a kii. Léegi tey dama la jox comme kii di Sadio Mané. La ma lay ñëwal exemple mu comme ni nga defaloon Ousseynou Ly. Indi ko. Sadio Mané defal na Sénégal loo xam ne que maanaam njukkal ko rek lan man ak ñaanal ko. Yàlla gën a barkeel dundam bu baax li ci kanam. Mu mel ne kuy soog a tàmbali nag. Léegi boo mënoon def lu baax ci moom, jël turam, turu yaayam, lu mel noonu bu mën di doon yëpp, waxal ko loo xam lii bu ko defee dina baax ci carrière am bu baax, mu gën a baax ci Sénégal, nan ngay def?
Waaw, xam nga Sadio Mané am na ginnaaw ba pare.
Am na ginnaaw ba pare.
Kenn
dugg ci internet bi léegi xool yaayu Sadio Mané nu mu tudd.
Waaw, léegi.
Sadio Mané.
Non, am na, xam nga moom déjà am na ginnaaw ndax parce que Yàlla dina ko dimbali.
Dina ko dimbali.
Ba adduna bi yëpp xam ko. Waaw, te ci Yàlla dina ko dimbali ba ci Ballon d'Or ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ko am. Mais da ngay jël ku mel ne benn waaye dafa ma woo ne ma faaw ñu kennal Serigne Touba.
Kennal Serigne Touba, est-ce que.
Bi ma ko waxee nag, mun ma lan nga ci xalaat? Ma ni ko, mu ne ma fa ku tedd gi war nañu, adduna bi yëpp war nañu koo xam.
War nañ koo xam.
Waaw.
Man ko ah naka lan? Mu ni ma xalaatal rek ci Coupe du monde bi. Ma xalaat xalaat, ma ne ko de xaw ma li nga ci jublu. Mu ni ma Bamba. Bamba, Bamba.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng, waaw.
Ne ma Bamba bu dugalee.
Bu dugalee.
Adduna bi yëpp dinañ ko xam.
Adduna bi yëpp dinañ ko xam.
Bu boobaa dinañ découvrir kan mooy ku tedd gi.
Ah, Bamba Dieng, kon baax na, xéwal bi day am.
Léegi moo tax buñ ci àggee. Dina am yu am solo yu may def yoo xam ne pour Bamba la.
Mais Bamba Dieng mën nañ ko jox kon mu jiital yére bu am Sëñ Touba.
Non, bu mu ko sol parce que war ma jee moo tax.
War ma jee tax.
Mais li gën a am solo mooy tur bi rek.
Tur bi rek.
Jeng, xam Jeng la ñuy bind. Mais buñ duggee di ñu bëri buñ dinañ gis tur bi complet. Dinañ xam na Bamba la. Boobaa nañ mën a découvrir kan mooy Seexul Xadim.
Kon Bamba Dieng, yow su tur bi.
Bi ma ko waaj waxee nag, man ko waaw, loolu de dëgg la, loolu moom dama ci xar sama tànk tubéy.
Macha Allah.
Bu match yi desee, incha Allah, dinaa ko defal comme table.
Incha Allah.
Man Ne man ko ba ci quatre sax mën naa nekk.
defal ko ci ñetti bii kay. Quatre. Def ko six.
Nga xam ne boobaa dinañ mën a découvrir kan mooy Seexul Xadim.
Kan mooy Seexul Xadim.
Waaw, mais du question ni foofu lañ koy séntu, déedéet. Mais bu liñ ciy jublu mooy adduna bi yëpp xam kan mooy Seexuna Seex Ahmadu Bamba.
Est-ce que bu ko defee, parce que moom léppam dafa
Parce que moom bokkul, moom sax xëy na du doxul ci yooyu.
Doxul ci yooyu.
Waaye dañoo bëgg a xamal nit ñi. Nasaraan yi donte xam nañ ko sax. Mais ñu gën koo xam bu baax a baax.
Maanaam aw yiw moom, ñi ko gën a yeyoo sax ngay fexe ñu jot ci.
Waaw.
Comme mi mel ne
Parce que dama mës a gis benn borom xam-xam mu ni ma gis nga nit ki bu nekkoon ci safaan sax, lam nekk fekk si ko.
Fekk si ko.
Di ko orienté par ndànk. Ne nit ki bëre, bu ñëw rek nga gàntul ko. Ñaanal ko ba mu dem ba am ci yow yaakaar. Nga xëy bis ñëw rek nga ne ko gër bëre bi baaxul, bàyyi ko.
Bëre bi baaxul.
Boobu boobaa dina ko mën a bàyyi. Parce que dina xam ne fu leer nga ko jëmale.
Xam nga lan moo tax ma comprendre fi nga wax?
Waaw.
Seedorf tuub na. Thomas ba doon football Atlético nekk Arsenal léegi tuub na.
Tuub na.
Seedorf bi doon football Hollande bii ñu dajel tuub na. Léegi nag imaginel Bamba Dieng bu dugalee bii, am ñu bari dem xool yi kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, nga xool ko gis ne léppam lu baax la, léppam yiw la, léppam Yàlla la. Bu fa amee mbooloo mu tuub, day mel ne sa lu baax li nga def, kon loolu njëriñ bi. gis nga la
Loolu njëriñ la, moo tax daanaka loolu moo ko tax a jóg. Mais sëriñ bi nekkul fowul fowul.
Fowul fowul.
Waaye li gën a am solo mooy ki ñu ko tuddee moo am lu ci mbécc bu mu nekk. Donte kooku mën nañ koo orienté. Mais nañ koy orienté mooy la mu bëgg ñu defal ko ko. Buñ ko defalee ba pare, dina am ay quelques fans yoo xamee ne dinañ ko béggee. Ñoo xam ne duñ nekk ay nit yi, duñ nekk ay Sénégalais. Ay nit ñu xonq lañ doon. Léegi nit ñooñ dinañ dem ba découvrir kii tur bi fan la ko jëlee. De nga xam ne dinañ dem ba xam tur bi. Jëmm ji ki ñu ko tuddee Touba la dëkk.
Kan la? Touba la dëkk.
Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ko mën a xam. Moo tax loolu moom daf ñëw itteel.
Kon Bamba ji am nga maqus de.
Waaw.
Waaw, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Man nag li ma lay digal, Cristiano 807 bii la am xumma ci gàttal. Sept bii yooyu topp ci carrière am, daanaka bu bi nga xamee say biig yooyu matagul 10 côté yooyu. Te gis nga fi Yàlla indi sa tur. Gis nga sa turandoo. Li ma lay wax, bul gis succès loo am ci lu baax fàtte ko, di dóor penalty yi muy gën a sec comme ni nga koy defee, gën a yokk sa confiance ba war a dugal ay 400 nangam bii ci carrière. Continue kon, gëm sa bopp, gëm Yàlla bu baax a baax. Alaakim ne na dina pousse leneen li nga xam ne que ngir sa turandoo lay doon. Loolu nag laajoo ko ci dara.
Non, soxlawuma parce que soxlawuma sama koy dégg.
Mu koy dégg, jeex na.
La ma ci gën a amoon solo mooy ñi nga xamee ne ñu ngi koy ay mbokkam nañ wala ay xaritam ak yooyu. Dama leen di digal nañ koy def. Buñ koy def rek, suñ borom mën na Non, boobaa dama koy daggal xaatim bi.
Li nga koy digal mënoo ko wax fii di wala am bopp. Da nga koy daggal xaatim.
Won ko sarax beeg yooyu. Bu ko defee rek, bu soobee Yàlla dina ko dimbali.
Ok, dugg naa ci internet bi léegi, gis naa tamit yéene naa Sadio Mané sama Sato Touré.
Sadio Mané yaayam.
Sato Touré la tudd.
Ñu wan ko léegi, jëlal.
Sadio.
Sata, waaw, léegi.
Nga jël, jëlal téléphone.
Baa ma jël téléphone bi.
Man daara ja laa jóge, mais léeg-léeg bu ma calculer damay jum, moo tax. Mooy loolu. Ngeen abonné Tektal TV, bés bu rouge, bés cloche bi, émission bu am ngeen am ko. Abonné nag du force, comme neex nga abonné, comme neex nga bañ abonné. Ñun àddina nu bëgg.
Léegi Sadio Mané.
Sadio Mané. Sadio Mané tudd amul leneen lu ci bokk de. Sadio Mané nga tudd ah.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Nga ne yaayam.
Lamine Touré, yaayam Satou Touré, Satou Touré.
Ibnu.
Satou Touré. Sadio Mané, ñu ngi jégalu, dugg ci internet bi xool sa yaay. Yàlla na fi yàgg tëwër ah.
Touré.
S A S A.
Touré, waaw, léegi. Lépp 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 da ngay jël 400, non, 4966.
4966.
Waaw, léegi nga moyee ci 12.
Lamine Touré, dégg nga.
Après nga diviser par 4, par 3.
Queen bis nuyu nañ ko.
Waaw, léegi dafa lay jox 1600 51.
1651.
Moom la lay jox. Léegi 1651 la ñuy jël. De am na ay kii kasra yu ci nekk. Léegi 1600 la ñuy jël.
1600.
1651 nga may teel noonu.
1651.
Waaw.
Sadio Mané, instant bi yow la ñuy defaral lu baax ci yow ci say mbir. Al akim borom sarax yi moo tiim table bi, mi ngi bind. Tektal TV la nekk di bind nii. Tektal TV nag ñun yoruñu benn caméra, ay caméra nuy wër.
1600 lan 51.
1651.
52.
Sëriñ bu mu neex nag mën nga commencé toppandoo di wut sa table noonu. Waaw. Al akim borom sarax yi.
50.
Nuyu nañ sëñ Fallou Mbacke Diop.
55.
55. Sadio Mané, yokkal télé bu baax a baax. Nga moytu nag boo indi entraînement te ñoom Van Dijk bul farak ñoom, Salah bul farak moom. Man joueur yi du leen coupe du monde sax bu ñuy entraîné dañ leen a war a ber à côté, waruñoo farak ñi dem coupe du monde. Van Dijk moytu ko de.
58, 59.
Spécial Sadio Mané sur Tektal TV, ay mbiram. Al akim borom sarax yi di ko defal listixaar boo xam ne ko fayu ci dara. Ñu dugg ci internet bu xool turu yaayam, joxe turu Sadio Mané. Bu dee tur bi am na lu ca bokk nag, ump nañu.
Léegi.
Waaw.
Pare nañ ci xaatim bi.
Pare nañ ci xaatim bi. Xaatim bi kan la?
Mooy Sadio Mané.
Sadio Mané ak yaayam.
Waaw. Léegi tey jii.
Waaw.
Jëlal sa téléphone.
Jëlal sa téléphone, bàyyi ma Samba Diop ak Petit Sow ak docteur Wade ngeen bindal.
Lim bu njëkk ba jàppoon nga ko.
1651.
Bu njëkk ba, bu njëkk ba. Waaw, 4996.
4980.
4966, waaw. 4966. Léegi waaw.
Sadio Mané.
Léegi yow jëlal 1650 50 1656, waaw.
1600.
56. Nga plus ci, waaw, 1658.
1656 nga plus ci 1658.
Waaw. Nga plus ci 1652.
Plus 1652.
Daf lay joxaat lan? 4966. Nga gis ne xaatim bi demul.
Damul.
Waaw. Même côté boo ci jël.
Waaw.
Noonu la lay jox.
Loolu la jox.
Waaw. Nga gis ne lii.
Waaw.
Tey jii bu fekkee raw la muy soxla mooy. Comme Sadio Mané droitier la.
Droitier la, waaw.
Bu fekkee
Mais bu ko neexoon tamit du gauche bi moo Moo ëpp, waaw.
waaw, mais droitier bi li muy ëpp droitier bi. Ak mbëkk bopp bi.
Bopp bi.
Moo ëpp lu muy dugal.
Waaw.
Mbëkk yi day mbëkk des fois mu dugal.
Waaw.
Mais droitier bi moo gën a am solo.
Droitier.
Léegi droitier bi la ñuy jël. Léegi
Moom droitier Sadio Mané ci wolof mooy ndeyjoor bi, waaw.
Waaw, ndeyjoor.
Abonné leen Tektal TV. Sadio Mané, gërëm nañ Babis ca Cmax ak ñi yoroon laser yi tamit, gërëm nañ leen. Ministre Matar Ba gërëm nañ ko. Sadio Mané M Touré ci Instagram bi mooy Lamine Touré, ah mbokki Sadio Mané yooyu.
Léegi gisoo. Kii baa ngi nii.
Kii lu mu tudd man?
Taa la taa.
Ta tan xasa yaayilu.
Waaw.
Tan xasa yaayilu.
Léegi boo xoolee sarax bi.
Waaw, sarax bi.
Moom ay mbokkam xëy na ñu ngi ko koy defal.
Ay mbokkam Sadio Mané ngeen bàgg xel bu baax tan xasa yaayilu.
Waaw, mooy rawxaan bi.
Rawxaanu Sadio Mané.
Waaw.
Bii moom kon mu koy wérd.
Gis nga noo jarul mu koy wér. Parce que sarax bi rek moo am solo.
Sarax bi moo am solo.
Tàndarma lay doon.
Tàndarma. Sadio Mané, dégg nga alaki mu ne sa sarax tàndarma la.
Gis nga bu fekkee da koo bëgg di def.
Da ko bëgg di def.
Mën na koy génne di ko jox ay xale.
Di ko jox ay xale.
Ay mbokkam sax mën nañu ko def.
Xale Angleterre yi bu leen saraxee tàndarma ñoo xam.
Non, mbokkam ñi nekk Casamance mën nañu ko def.
mbokkam
Waaw. Ñi nekk Casamance mën nañu ko def.
Ñaata lu toll ci tàndarma ci ñaata?
1659 lay doon.
1659 tàndarma.
Waaw.
Mu sarax koy xale.
Ay xale, waaw, loolu lay def. Bu fekkee ni dafa bëgg nekk meilleur buteur.
Meilleur buteur.
Championnat Angleterre. Bu fekkee dafa bëgg fees ba àdduna bi yëpp xam ko. Da koy faral di génne.
Ba àdduna bi xam Kan waxaat ko ñu dégg lim bi 1000.
Parce que rawxaan 1659.
1659.
Waaw, mooy
ci tàndarma. Tàndarma bu dijj bi wala bu tooy bi?
Non, Tàndarma rek.
Tàndarma rek.
Tàndarma rek.
Mu sarax koy xale.
Mooy tan xasa yaa ilu.
Tan xasa yaay lu.
Waaw, bu fekkee def na ko, Yàlla mën na ko dimbali.
Bu ko def ban jour, jeudi wala lundi wala?
N'importe quel jour.
Ah, bu ko neexee chaque jour mu dëkkee ko.
Non, bu ko neexee. Chaque match rek moo ci am solo.
Chaque match.
Waaw, muy xool ay xale di ko jox. Match bu mu ko def, Yàlla dina ko dimbali, donte dina am même bu néewee ba néew. Benn bi dina ko am.
Dégg nga kon Sadio Mané ñaata 1600.
1659.
1659 ci tàndarma.
Waaw.
Nga sarax koy xale di tibb rek, muy tibb rek di joxe. Koñ ba yëpp am.
Comme ko jox baax na. Mais ay xale nag moo ci gën, moo xam góor wala jigéen.
Comme ko jox baax na. Mu ne ay xale, góor ak jigéen.
Waaw.
Xam na ne nag doo fa nekk Liverpool di ko joxe foofu xale tubaab bi, boobaa ñu ne sëñ bi waa ji lu muy def nii.
Lu muy def
Nee na chaque match nga def ko, ñu def ko ci suba gi, ah, balaa muy
Même boo xoolee moom sax ay mbiram.
Waaw.
Xale moo ci gën. Parce que xale yi ñoo ko ëpp lu koy bàyyi xel.
Xale moo ci Lu koy bàyyi xel.
Waaw. Loolu moo tax daanaka lii moo nekkoon.
Yaayam nag lu muy saraxe comme jox
Non, jëru ko, jëru ko moom rek, maam yaayam sax mën na ko def.
Yaayam mën na ko def.
Mbokkam mu yow boo nekkoon mbokkam sax mën nga ko def.
Bu ma nekkoon mbokkam mën naa ko def.
Du jar, bu la neexee du jar sax mu koy yëg.
Mu koy yëg.
Waaw.
Ok. Sadio Mané, waaw, man baax na benn jour kon bu xewal gi gënee wàcc rek naa lay defal. Yoral la benn weer rek. Boo xam ne que naa jox xale yi kii.
Jox xale yi.
Incha Allah bu ko defee day doon meilleur buteur yëpp daal. Ballon d'or mën na ci fasuwaale woon.
Léegi dëgg la ma lépp lu mu bëgg mën na Dégg li ma la wax.
Ballon d'or bu mag bi. Waaw.
Lépp lu mu bëgg bu ko defee Yàlla suñu borom dina ko jox.
Dégg kon Sadio Mané, dégg nga al akim borom sarax yi nee na laaju la dara, ñun nag dugg nañ ci seen.
Non, soxla ma sax may xamante ak moom.
Mi ngi noonu parce que li nga lim liggéeyal Sénégal moo tax ñu duggal la fii, defal la liggéey xewal bu baax a baax a baax a baax a baax. Mendy tam mi ngi liggéeyal Sénégal de, warul am lu mel nii.
Mendy waaw, war na ko am.
Wala yaa am siwul.
Non, xam nga par étape la ñu doon, par étape la ñuy def.
Par étape la ñu def.
Parce que
kon tey daal Bamba Dieng ak Sadio Mané ñoo ci dal.
Waaw, mais Bamba ëllëg lay doon.
Ëllëg lay
Tey dañuy ñëw ci ginnaaw bu ñëwee ci Sadio Mané. Dafa am loo xamee ne dañuy gis ne nit ñi daf leen yitteel. Muy wàllu lijjanti dara.
Lijjanti dara.
Lijjanti dara, maanaam ngay wut dara bokk.
Waaw, wut dara.
Ngay wut dara. Mi ngi mel ne Sëñ Seex di wut liggéey.
May wut liggéey, waaw.
Mun defee ba am liggéey.
Waaw, loolu du yoon.
Mi ngi mel ne Sëñ Seex di wut visa.
Di wut visa.
Mun defee ba am visa.
Loolu du yoon de.
Mi ngi mel ne Sëñ Seex day wut ay kayit, mun defee ba am ko.
Du yoon de.
Dafay am loo xamee ne alxuraan la.
Alxuraan.
Mais dafay composé ak tur Yàlla.
Dafay composé tur Yàlla.
Loolu képp koo xamee ne yaa ngi wuti dara nag ak lépp loo mën wuti, boo ko defee di nga ko am.
Boo ko defee di nga ko am.
Waaw, mais nag da la gën mooy nga di ko saxal.
Nga di ko.
Di ko saxal, di ko génne.
Di ko saxal, di ko génne.
Waaw, di ko génne. Léegi dañuy ñëw. Dañuy jël ci turu benn tur Yàlla boo xamee ne Samadu la.
Samu.
Waaw, léegi comme exemple.
Ak kim borom sax.
Samadu.
Samadu.
Waaw. 104.
Bay mas calculel Samadu. Docteur Wat.
104.
104.
Waaw.
Samadu.
Léegi waaw, 104 ngay jël, nga may jëlal, baal ma.
104.
Waaw.
Bindal ko 104, 104 mooy Samadu.
Waaw.
104.
Nga multiplier ko par 8.
104 ba muy 8.
Waaw. Ñaata? 800.
832.
32.
832.
Jàng nga.
Wal xayta.
Waaw.
Alek muhabbata minni.
Lii gis nga lii.
Waaw.
Boo ko adatoon nga ne ñaata? 800. Lii boo ko adatoon loolu la lay jox.
Waaw, 832.
832. Gis nga ku mu mën a doon.
Ku mu mën a doon.
Boo jëlee exemple, bu fekkee da nga bëgg say mbir, lépp loo lijjanti mu sotti.
Mu sotti.
Lépp looy wut am ko.
Waaw.
Boo jëlee.
Ya Samadu.
Waaw, 800.
32.
Yaa Samadu 832, ba pare nga teg ci wa alxaytu xaleyka muhabatan minni 832. Gis nga lii boo fekkee yaa ngi koy saxal chaque jour, lépp looy lijjanti, même bu ñu la waxoon visa une semaine moo ci des, boo war a déposé, boo demee boo defee dinañ la ko Waaw.
Dinañ la ko may. Dégg nga.
Te du jar ngay saraxe.
te lii ñëpp mën nañu ko utiliser.
Du jar ngay saraxe. Du jar ngay sangu. Bu la neexee nag nga bind ko sangu.
Nga bind ko sangu.
Waaw, mais boobaa 800 kii ngay jël, 830, 832 ngay jël.
832.
Waaw, da ngay jël 832 wala xëy xale ko 832. Gis nga bu fekkee nit ki jëfandikoo ko nag, def na ko.
Waaw.
Lépp lu muy wuti dina ko am, ba ci liggéey bu fekkoon dafa déposé ay kayit.
Ay kayit.
Bu ko jëfandikoo du mat une semaine ñu woo ko.
Kon yi nekk bitim réew am problème mu kayit, dégg ngeen ko, ngeen di wér wa alxayta xaleka muhabbata minni.
Waaw, bu fekkoon dafa 832, bu fekkoon dafay wut liggéey, dem def ay déposé pour ñu woo ko mu liggéey.
832.
Bu ko defee ne bu ko jëfandikoo balaa une semaine dinañ ko mu am liggéey. Bu fekkee dañ laa woo entretien suba, nga war a xëy suba def entretien, ci guddi gi fexeel ba def ko.
Dinañ ko mu am. Fukk 832.
Waaw, boo ko defee lépp looy wuti di Yàlla suñu borom dina la ko may.
Kon gis ngeen Tektal TV, secret bi leen Al Hakim jox, numéro ba ngi noonu, comme ci leer. Jaaraatal ci aaya bi pour ñu gën a wax ni nga waxal leen ko ñu dégg, xam maa leen ko waxal.
Waaw.
Waal xayta xaleka muhabbata minni, nga waxal leen ko ñoom ñu dégg.
Da ngay jël, ya ngay ñu ko jël yaa Samadu.
Yaa Samadu.
832.
832.
Boo ko defee ba pare nga jël wa alxaytu xaleka muhabatan minni 832.
832.
Moom nga koy jëfandikoo. Gis nga boo ko defee lépp looy wuti di nga ko am.
Looy wuti di nga ko am.
Du jaar bu la neexee nag nga julli ñaari rakk la, parce que wér de ba la nga koo mën a def faaw nga julli ñaari rakk.
Nga julli ñaari rakk.
Moo xam rakk bu Mën a doon baax na.
Kon daal tëjal ba xaaju guddi nga jàpp, sangu, jàpp, julli, wéet ak sa borom.
Julli ko.
Def yaa samadu 832 wal xaytan lekk mahabata min nii 832.
832.
Ñaan Yàlla li nga dënmal mu defal la ci jàmm.
Boo xëyee suba, exemple, boo amoon entretien suba, nga xëy ci guddi def ko, boo xëyee suba boo demee dinañ la jël.
Dina la jël.
Bu fekkee da ngay wuti dara suba gi, boo ko defee ci guddi gi, boo demee dinañ la jël. Bu fekkee da ngay wut examen bac wala BFEM Ku mën a doon, boo ko jëfandikoo di nga am lépp loo mën a wuti ci àdduna, boo ko defee di nga ko am.
wala wala concours. Ah, même joueur buy dem transfert sax, ànd ak agent dem ci club ba nga xam signé ci des.
Lépp Mais bu boobaa Bu boobaa du ko jar mu koy def la, moom mën na ko def.
visite médicale yi yëpp balaa cat di ci dugg mu def lii. Moom mën na ko defal.
Parce que lu yomb la. Wa alxaytu alayka muhabbatan minni yaa samadu.
Yaa samadu.
Waaw, yaa samadu ngay jiital après nga teg ci Wa alayka muhabbatan minni Lii lañ doon mayee.
yaa samadu 832 ba pare. def alxaytu alayka 832. Dégg ngeen al akim borom sarax yi. Xaaral ma joxaat leen numéro am. Ku ci lii mu la wax, nga ci am ba luuti loo ci xel ñaar, nga insisté nag, dugal ko xéwal ko bari. Soog koo woo nag di ko sonal ci appel ba xam. Parce que gis nga li xéwal gi mu leen defal. 77 366 46 36, 77 366 46 36.
Mais bu la neexee, comme posal foofu, bu la neexee.
Waaw.
Am na rawxaan.
Rawxaan.
Mais rawxaan bi, ba ngi baal ma, ma leeral ko.
Abonné leen Tektal TV, Al Hakim borom sax kii de moo baax. Li ngay dem di fay lu bari di ci sonn, moom la ngay wax nga defal ko sa bopp. Ku jàpp ne ñaan yomb na, da nga xam. Léeg-léeg nit ki sa waajur da lay ñaanal, sa waajur ak sa maam ak yéen ñëpp ngeen di ànd di lijjanti di ñaani mbir yi dëgër. Kon kuy métier woo ñaan, gis nga boo wéetoon di entraîner un mois, di nga xam ne entraînement bi am na njëriñ bu mu la jural.
Gis nga xak sa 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 yaa ilu.
Ak sa sa
xak xak sa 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 yaa ilu.
Ak sa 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 yaa ilu.
Waaw.
Ñetti siin yu tooy la àndal.
Gis nga lii.
Waaw.
Bu la neexee moom rek doy na.
Ak sa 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 yaa ilu.
Waaw, mais lii maanaam lépp a ngi ci biir àdduna.
Lépp nga ci biir.
Waaw, lépp a ngi ci biir. Parce que tey jii lu ma ci bëgg mën naa ko ci def. Waaye pour ma wan ne nit ñi rek li ma leen ci mën a may.
Waaw.
Muy képp koo xamee ne def nga ko, bëgg nga wërsëg.
Bëgg nga wërsëg.
Moo jàpp ñaaree.
Waaw.
Xaalis rek moo ko tax a jóg.
Xaalis rek ko tax a jóg.
Waaw, bu fekkee weddi nga ko.
Bi de moom.
Trois
1 million abonné lañ soxla léegi Tektal TV, gaaw la yu bees.
Dafay nekk 3328.
3328.
Waaw. Mais diggante tisbaar.
Tisbaar.
Tàkkusaan lañ koy def.
Tàkkusaan lañ koy def.
Waaw, 3328. Diggante tisbaar tàkkusaan. Gis nga lii boo ko defee, bu dee wërsëg kese la laa ci maye. Am na yeneen ak yeneen yu ko tax a jóg, mais pour wërsëg kese la.
Wërsëg nga ci ma ci maye.
3328.
Waxaatal ba baat mu xak.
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 Sa.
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 Yaa ilu.
Sa yaa ilu.
Waaw.
Kon ñett da nga def xak ba pare nga wax ñetti sa.
Waaw.
Sin su tooy la.
Sin su tooy la.
Waaw, sa yaa ilu.
Gis nga boo ko defee.
Waaw, 3328 nga koy wér.
3328. Mais werd bi dafay am dafu.
Dafu.
Am jalbu.
Jalbu.
Jalbu, jalbu.
Jalbu.
Bu fekkee da ngay xëcc dara.
Da ngay xëcc dara.
Dafa am lim booy jiital.
Da ngay njëkkee lu mat lu ndaw li.
Lu ndaw li. Bu fekkee da ngay dàq dara, dafa am lim booy jiital.
Looy jiital.
Mais lii nii, bu fekkee nit lii moom du jar sarax, du jar dara.
Li mu jar sarax.
Non, jaru ko de.
Ah, nu mu neex mu defe ko.
Non, non, ku mën a
Bu dee day muslu ci dara, day njëkkee huit yi.
Bu dee day xëcc dara.
Waaw, day xëcc dara.
Day jëkk huit.
Day njëkkee huit.
Def 20.
Def 20.
Def 300.
Def 300.
Def 3000.
Def 3000.
Waaw.
Ok, bu dee da ngay xëcc dara, xam maanaam boo xëcc dara, xam ne ngay ànd ak sa sago. Da nga naan maa ngi lijjanti ji xaalis. Bu ma jotee baax na.
Mais pour xaalis, lii pour xaalis moo ko tax a jóg.
Pour xaalis moo Pour secret xaalis.
Secret xaalis la. Mais bu dee yee moom pour wut dara, lépp loo mën a wut ci àdduna, boo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbali.
Yàlla mën na laa dimbali. Léegi ku ko wér ba dëkk ko nag sax bu diggante tàkkusaan ak kii mu def ko baax na.
Ah waaw, baax moo gën di sax, parce que bu fekkee lii nit ki xaalis dafay sàkku chaque jour mu am ko. Ba ñu yor ay milliards sax doyaluñ.
Doyul.
Waaw, kon nag ku ko man saa bu la neexee mën nga koo def, taxaw ko sa diggante tisbaar takkusaan. Mais bu fekkee yaa ngi koy jëfandikoo, Yàlla suñu borom dina la dimbali.
Léegi Ku doon wérdi nii di wérdi ba mu yàgg muy xalaat ëpp na, ëpp na 3, ëpp na 4, di xel ñaar, day tàmbaliwaat wala?
wërsëg di nga ko am. Waaw, gis nga loolu nag, xel mu dal du def loolu. Gis nga nit ki bu xelam dalee.
Waaw, dina xam ne bi def bu baax.
Nga xam ni muy def. Mais bu fekkee sa xel dalul nag, ngay sikki sàkk, la ko gën mooy nga commencé waat à zéro.
Commencé waat à zéro.
Parce que sikki sàkk boo koy def rek, la gën mooy nga bàyyi la ngay sikki sàkk, commencé waat à zéro.
Ha sa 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 yaa ilu.
Waaw, xak sa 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 yaa Waaw.
ilu. Sin su tooy la. Xak sa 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 yaa ilu. 3328.
28, waaw.
Nga wirdu ko pour am xaalis.
Xaalis moo ko tax a jóg.
Ay dollar, ay dollar, ah.
Xaalis Lii maanaam gis nga
ay livre. CFA, xaalisu Gambie, xaalisu Mauritanie.
Xaalis dañuy wax ne du CFA, du euro, du dollar, du pound. Xaalis rek la.
Xaalis rek la.
Waaw. Xaalis bu mën a doon, suñu borom dina la ci jox ba nga doyal.
Dina la jox ba nga
Waaw, bu fekkee yaa ngi koy saxal rek moo ci gën.
Moo ci gën.
Waaw, sa diggante tisbaar takkusaan.
Moom nga koy jëfandikoo.
Kon Sadio Mané, comme xaalis kenn du doyal, bu leen neexee tamit ginnaaw bee bii tamit ngeen koy wér daale pour yokk alal ji bu baax a baax, parce que kuy defar ay hôpital ak ay yooyu, loo yor du doy, kon gënal yor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon dolli da nga ñu dolliwaat beneen mbaxus wala ñi seetaan wala yeneen ñu ñëw ci nag ñi soxla yu privé yi nag, ku soxla sax ndomba nag, ndomba gi nga xam bu ko takkee mucc te mos ak xéwal, ndomba googu nu muy dem?
Waaw, yooyu am na comme ni ñu ko doon waxee rek.
Waaw.
Ndomba yi moom am na, daanaka nit ñi xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax.
Dafa am yoo xamee nag du jar ñu koy leer, ñu koy indi ba teel nit ñi di ko gis, parce que am na ci boo xamee ne ñaar lay doon, dañ koy ràngoo, benn bi da nga koy takk sa ndigg.
Da nga koy takk sa
Mais ndomba la boo xamee ne bu baax la.
Bu baax la.
Waaw, baax na lool ci nit ki nga góor wala jigéen joo xam ne day wut.
Day wut.
Te Yàlla dina la dimbali, dina la suturaal.
Macha
Dañuy wax ne ku Yàlla suturaal doo jaaxle ci dara.
Doo jaaxle ci dara.
Waaw. Moo tax li gën a am solo mooy su Yàlla suturaal la ci wàllu wërsëg, ci wàllu kaaraange, ci wàllu cat, ci wàllu rab, ci mbiri àdduna daal. Ba ci Yàlla mën na laa dimbali, boole la ak ay relation yoo xamee ne doo xam fan lay jóge.
Yoo am solo.
Moo tax ba ñi nga xamee ne dañuy faral di def business sax ñoo koy faral di am.
Ñoo koy faral di am. Léegi jigéen ñi nga xam ne kay Effenberg la nag, ñenn ñi am xéwal bu baax mais borom kër tëleen, ñooñu nag loo leen di def lu gaaw?
Loolu bu leen neexee mën nañoo jël lii.
Ngeen di wér di bii tamit boo xaalis.
Bu leen neexee.
Waaw.
Mën nañoo jël ñaaree.
Yaa sama.
Yaa sama.
Lekk maa ba tamit ni.
Waaw.
Ak sa yaa ilu.
Bu la neexee, da ngay jël ñaaree rek, doy na.
Jël ñaar yi rek doy na.
Waaw, parce que da nga bëgg dara, la nga bëgg moo tax. Bu fekkee ni bii tamit bu leen neexee, mais boobaa dañuy diggante suba lay doon.
Suba.
Ak tisbaar.
Ak tisbaar.
Waaw.
Jeex na.
Nee naa la tur bi lépp loo bëgg ci àdduna mi ngi ci. Waaw, mais boobaa doo jël kii bi. Lim bi doo ko jël.
Doo jël bilim bi.
Boobaa da ngay jël limu.
Jigéen bu bëgg borom kër, dégg ngeen ko.
Boobaa da ngay jël 114.
114.
Waaw. 114 bi nga koy sikkar.
Nga koy sikkar.
Waaw.
Ci suba ba tisbaar.
Waaw, diggante suba, julli suba ba tisbaar lay doon. Moo xam da nga koy dagg-daggee tamit baax na. Bu la neexee nga ji def 14.
Kon daal bu ko neexee mën na Dem julli yoor yoor rek enchaîné commencé.
Waaw, bu la neexee nga julli yor yor, bu la neexee nga dagg-daggee ko.
Waaw.
Exemple, boo julee yor yor nga def 14. Bàyyi ba tisbaar di bëgg a jot nga def 100 yi.
Nga def 100 yi.
Waaw, mais noonu nga koy defee chaque instant. Bu fekkee da nga bëgg borom kër wala nga bëgg jabar tamit, kasaari.
Waaw, ku bëgg jabar.
Mais heure boobu lay doon.
Heure boobu lay doon.
Waaw, mais bu dee wàllu xaalis moom diggante tisbaar la ak takkusaan.
Léegi ku ci wóolul boppam nag, wóolu la ci nag moom, mën nga ko ci jàppale moom ci nag. Pour maanaam dafa bëgg borom kër, au lieu que moom xam na ne amul jotu def ko, wala tayel na, dina xalaat ne sa làmmiñ mën na gën a barke làmmiñam.
Non, yii dañ koo maye.
Mu wóolu la ci nag moom bu wootee ci numéro
Non, lii yii nii kenn mënu la ko defal, yow yaa ko mën a defal sa bopp.
Ah.
Waaw.
Non, comme waxuma nga defal ko yii de.
Waaw, boobaa beneen anam.
Maanaam mu bàyyi la ak boppam, fay la mi fay.
Non, bu boobaa Boobaa dañuy tëgg xaatim bi, parce que lii am na xaatim.
nga ñaanal ko moom borom kër. Am na xaatim.
Dañ koy tëgg. Boole ko xobi gura.
Waaw.
Am benn parfum bu muy àndal boo xamee ne Yusufa la tudd.
Yusuf.
Ak yeneen benn suuf boo xamee ne suufu ndaje lay doon. Mais du nekk suufu marché.
Macha Allah.
Waaw, yooyu lañ koy boole mu sangoo ko juróom-ñaari fan.
Mu sango ko.
Waaw, mais lii moom kenn mënuloo koo defal, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Moo tax nit ki bu ko defee rek Yàlla suñu borom na ko dimbali.
Léegi mercato jub si nag, joueur bu bëgg a dem club di xel ñaar, ndax léeg-léeg ñen ñi dem ci ay transfert juum, fan nekkoon gën fan jëm. Léegi kooku tamit bu ñëwee ci yow, mën nga ko ci jàppale ne ko club bii moo gën, même bi ko soxla mën na gën a mag sax, nga ne ko demal ci bee.
Waaw, boobu da ngay xool, da nga koy orienté moo, parce que mooy dëppoog listixaar bi ñuy def. Nit ki bala nga mën a defal dara faaw nga xool ba xam.
Nga xool ko bu baax.
Waaw, boo xamee ban moo gën ci moom nag nga doo ko mën a ñaanal.
Léegi joueur bu bëgg a bañ a toogati banc nag, mën nga ci dara nga xam ne que banc moom.
Waaw, loolu gis nga ku mën a doon dama loolu dama ci may benn affaire.
Bu footballeur yi dégg leen, dafa am na lu muy maye.
Gis nga dunqu tan.
Dunqu tan.
Boo ko jëlee nga natt ko sa baaraam.
Nga natt ko sa baaraam.
Baaraam bi gën a gudd nag laay wax.
Baaraam bi gën a gudd.
Waaw, nga boo ko nattee nga dagg ko def ko sa dàll bi ngay fubalee.
Def ko ci daal bi.
Gis nga ban ci jëm nga toog ba match bi jeex te fubale amul. Déedéet.
Ay bis bu tubaab yi gisee caméra yi nag ni am na lu nekk ci dàll yi de, am na lu ci nekk.
Ci biir dàll bi dunqu tan lay doon, nga natt sa baaraamu loxo, baaraam bi gën a gudd ngay natt.
Ngay natt.
Nga dagg ko def ko ci suufu tànk. Di ko sol.
Di ko sol.
Ban match bi du dem 90 minutes.
Bu ko neexee dugal ko ci biir kawas sax.
Waaw, ci biir lay doon, ci biir lay doon. Nga xam ne match bi maanaam joueur amul match buy dem 90 minutes te doo fubal. Loolu Déedéet.
Te doo fubal.
Ba ci bu dee ba ci ginaar sax dañ koy def, mais loolu beneen xanam beneen anam la.
Kon gis joueur bu bëgg a manqué bañ a toogati banc rek. Marcelo boo bëggee jógee ci banc bi ak kan tokkati banc yi, Abdou Diallo nga jógee banc ba. Gana Gueye jógee banc ba, dégg ngeen ko, wut leen dunqu tan bi nag seen baaraam bi, natt ko seen baaraam bi gën a gudd, def ko ci biir dàll yi di ko fubalaale, bu soobee Yàlla di ngeen di am fubal bu baax.
Match bi du jeex te duñ la. Non, Mënoo fubal maam mënoo toog ci banc bi 90 minutes te joué woo.
Te doo dugg.
Loolu mënut a am.
Non, gars yi kay li leen gënal moom équipe type bi photo wu noonu titulaire classement bi génn, ñu ne diwa nga ca kaw, loolu moo leen neex trop sax.
Xam nga yenn saa yi nga gis joueur boo xamee ne day toog banc Mën na nekk xaaju Mi-temps, non, xaaju championnat bi.
Mi-temps. Xaaju championnat bi.
Mën na nekk, te loolu baaxul ci joueur, parce que looy gën a dem, sa kii di gën a wàññeeku. Mais ku mën a doon, boo ko defee ne ko match laa wax de, doo toog match te football.
Ok, kon joueurs yi Sénégalais yi toog banc te neexuñu. Kan ak kan la? Gana Gueye bul toogati ci banc bi, Abdou Diallo bul toogati ci banc bi. Mais tamit bëggu naa wax leen, Sénégal, xam nga Qatar lañ jëm. Maa ngi wax ngeen jàpp ne waxu dof laa wax. Fàttaliku leen Sylvain Ndiaye 2002. Habib Beye am na benn match da doon arrière rek jékki-jékki daanu. Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànku nag, ku la ko teg yaa ko teg sa bopp. Bi ñu jógee Coupe d'Afrique, ñaata joueur a njëkk a blessé? Ñi gën a doon tubaab xees pecc mooy Abdou Diallo ak Seny Dieng. Wut leen bàjjan, wuti nijaay, teel a jóg seen bopp. Afrique la nekk. Nit ki moom lu la yaayam bëgg bëgg bëgg, doomam fubal moo ko gënal nga fubal. Ngeen bàyyi xel loolu nag. Kon joueur tubaab yi itam mën nga leen assuré moom toomuñu fi bàjjan, nga ngemb leen rek sans dara.
Bu dee ki nga xamee ne day blessé, xam nga loolu blessé moo koy tax a jóg. Moo koy waral.
Waaw.
Mais am na ci ay blessé yoo xam du naturel.
Du naturel, dafa rax.
Waaw. Tey jii Cheikh, bu ma bëggoon mu blessé, comme mu ñu gaaw tënk tuuti rek.
Waaw, bul ñaan Yàlla may blessé, man match bi dañ may yaakaar.
Exemple rek.
Équipe bi ma nekk nag nii ma mel nii, maay meilleur buteur bi de.
Comme ñu résumé rek.
Abdou Khadre Diop ci Qatar, waaw.
Ñu résumé. Ma bëggoon exemple rek. Comme ma jël léegi, kon ma jël sama bopp léegi.
Waaw, nga jël sa bopp, waaw. Déedéet, bon tamit yéen a mën lu bon, da nga naan benn waaye bu bon te bëgg a baax rek.
Bu nekk fee comme exemple.
Kan leen mën a jox tur?
Ma jël.
Docteur dafa sérieux, petit dafa sérieux. Mandaw, ñu jël am mandaw rek wala Samba, Samba comme lu nga ko jox Samba Amar. Jël ak kim borom sa nag, abonné leen Tektal TV de. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, ñun njëriñ lan yor. 1 million de abonné lan soxla léegi balaa 30 minutes. Tektal TV ñun ñoo joxe li fuy xaalis bi jógee, kii meilleur buteur, kii mel noonu. Gërëm nañ ñëpp de ñi seetaan Tektal TV. Qatar lan jëm nag, waa Tektal TV, bu nu kenn catu, dañu dem miine ci stade yi, teel a jóg waajal Coupe du monde bi incha Allah pour mu ñëw. Amadou Diawara bëgg Al Hakim, gërëm nañ ko. Ousseynou Ly Allemagne, gërëm nañ ko. Mami d'enfant, Mami d'enfant nee na Al Hakim mi ngi lay woo, jotu la. Mami d'enfant. Ak kan? Waaw.
La.
Kii de nit ki mu defar moom xaw naa nuroog Baye Mass sax de.
Léegi gis nga lii.
Waaw.
Bu fekkee dama bëgg nga blessé.
Waaw. Joueur bu yore sëriñ xaalis, gis nga ko, da ngay jékki-jékki di blessé, fay leen sëriñ seen xaalis, gis nga bu bëggee nga blessé ni muy def.
Gis nga lii.
Waaw.
Mu bëggoon nga blessé. Bii laay jël, rawxaan bi.
Rawxaan bi.
Waaw.
Moo tudd nan?
Léegi rawxaan bi ma ko doon génnee, dañuy jël 10 waay. 10 000.
Al Hakim borom sarax yi ci Tektal TV. Tektal TV. Yes, ah non. Docteur Wade, koor gi xaw na ko mel na de. Baye Massamba Diop mi ngi ñeme koor gi. Petit Sow mel na mécanicien yëre, mécanicien ku baax la nag, mais tenue mécanicien fii Sénégal dafa naqaree waxe, surtout commentaire kat yi balaa ñu naan sawaay da nga war a bàññi wax ji wala wax ndànk. Xam nga lan ngay wax, li nga wax dafa ëpp. Wax kat moom fenn ay accident Waaw.
Léegi gis nga lii. Boo ma bëggoon nga blessé.
Waaw, yax sa yaay.
Waaw. Moom laay utiliser.
Bu bëggoon ma blessé.
Léegi wér rek laa koy def.
Waaw.
Mais damay bàyyi ba suuf sedd, mu leer na ma tëdd nga. Boobaa dama koy wér, lim bi nag du ma ko wax. Parce que gars yi dañoo xaw a Waaw, mais damay leer ne 5 heures yaa ngi nelaw.
4 heures du matin de wala. Ah ok, waaw.
Parce que damay xam nit ki ban genre nit la.
Ban genre nit la.
Am na ci ay sëriñ daar yoo xamee ne tey jii, boo bëggoon a xaar ba 5 heures doo leen jàpp, parce que heure boobu ñu ngi fekk di jaamu Yàlla.
Yóbbu ba côté 8 heures yooyu.
Ah ok, da ngay yóbbu ba côté 8 heures. Bu dee ki nga xamee ne man la rek, ki nga xamee ne moom 3 heures fekk na mu tëdd, damay bàyyi ba 4 heures du matin ma jëfandikoo ko.
Yax sa yaa ilu.
Waaw, mais lim bi du ma ko wax parce que gars yi dañoo xaw a.
Yii kon sëriñ soxor yi dem.
Mais bu fekkee dama bëgg protection, nga xam ne képp ku may liggéey du man ci man dara.
Waaw.
Boobaa dafa am lu may utiliser moom tamit.
Loo muy utiliser moom Beneen mbir la, loolu mooy
Waaw, loolu beneen anam. bii mooy bii nii. Mooy lépp loo ci bëgg rek, Yàlla mën na la ko defal.
Kon léegi yow maanaam tey par exemple buñ la santoon ne la Van Ndiaye blessé ci Coupe du monde bi, ah ak.
Même bu blessé.
Waaw.
Ma xool ne def-def la. Ci lii mën naa koo def, defal ko ko mu wér.
Mu wér.
Fi ma toog fa laay toog. Du Waaw.
ñu gañe leen ñu mat sëkk.
Non, pas mat, mais ki blessé day wér ci saa si.
Day wér ci saa si, ok.
Parce que defal nañ ko, am na sama benn xarit boo xamee ne am na ku ma boole loon ci coupe d'Afrique, ci coupe de kii bi.
Coupe du monde bi.
Moo papaam, xëy na bu may seetaan sax dina gis. Moo papaam taxu ñoo neexoo. Defal nañ ko ko ba mu ñëwaat di football.
Ba mu ñëwaat di football.
Waaw, kon loolu. Maanaam ci lii du jar ngay jëfandikoo nit ki di sangoog yooyu, fu mu toog ngay toog rek nga def ko.
Comme daal ci gàttal moom mën na blessé loo joueur. Mën na fexe kon blessé tamit mu bañ a yàgg. Xeet boobu yëpp ngeen bàyyi ko yax sa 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 yaa ilu. Yax sa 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 yaa ilu. Moom lay def lim bi du ko wax nag pour blessé loo ko. Kon bu dajenteeg yenn attaquant yu ñàng yi rek pour bëgg leen a teg ñu toog ban ñu bàyyi xel. Entraîneur Hollande bi dégg naa dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla yëkkati mu wér ak jàmm, parce que ñun bëgg ñu doon dóor ab équipe bu matul quoi. Nga mat sëkk ñu wul la moo neex. Van Dijk respecté Sadio Mané xam mooy kat bu baax a baax. Ah kon daal nag ku bëgg joueur blessé mën na ci nekk. Ngeen gis ko, am na joueur boo xam ne équipe nationale xam ngeen ko de, muy taw muy naaj muy métti day fubal wuti leen sëriñ toog leen foofu di kii rek te xam ngeen ne yéen xam-xamam sax des naa des ci yéen. Ah mais jéngu gi moom day mat ak sëriñ bi moom day fubal de bu soobee Yàlla. Waaw kon nag Afrique la nekk ala ki borom sarax yi. Kon waxtu bi da doon dem loo gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci.
Waaw non matale nañ lépp.
Matale nañ lépp.
Waaw di ñaan Yàlla yal na Yàlla matale.
Amin.
Liñ ci waxtaanee.
Mais VAR daal mooy loolu moom kon yow VAR bu rafet nga yor.
Non man sax non xam nga VAR yooyu sax la gën a am solo mooy.
Mais yow ndamoo ko sax li nga yor ci VAR yi rafet kay boo ko doon ndamoo ni heure bi.
Heure bi kenn
waxatu ko ah. Ci commentaire yi rek leer na ne moom kii vrai patriote la. Mais Basket am na de.
Kenn du ko waxee.
Basket.
Waaw non Sport.
Égypte. Waaw.
Gis nga sport laa la wax.
Ba ci tennis ak boxe ak yëpp.
Maam bépp xeeti sport boo xamee ne ñi ngi koy def. La may bëgg mooy nit ki ma diggal ko dara mu def ko.
Jeex na.
Am naa ay xarit yoo xam ne ay basketteur lañ. Ay basketteurs yoo xamee ne yu jigéen lañ. Yoo xamee ne am na fu may
Man mi daa moom nee na dafa bëgg basket moom. Waaw.
Waaw ma nuyul ma ko.
Ñoom Dieynaba ak Fatou mu lay nuyu ba alaki mais ñoom mën nañ nga leen defal ñu am i panier yu bari.
Xam naa woo na ba sonn. De non Bépp déggoo ma la bépp sport boo xam ne nit ki mi ngi koy def.
Dugal. Waaw.
Bu dee basket nit ki bu fekkee ni dafay bëgg di dugal.
Waaw.
Faaw day am benn basket.
Balu basket.
Xam ñoom seen kër yi dañuy am bal.
Waaw, Am peñe.
am peñe. Gis nga boo waree match. Am na loo xamee ne da nga koy bind ci bal bi.
Bind ko ci bal bi.
Waaw jox ko mu bonde ko dugal ko ci peñe bi.
Dugal ko ci peñe bi.
Waaw mooy xool nombre li mu bëgg a dugal.
Waaw.
Mu dugal ko ci peñe bi.
Mu dugal ko ci peñe bi ci kër ga.
Waaw mais chaque match lay doon.
Chaque match.
Yooyu am na yoo xam ne même ba ci football.
Ba ci football.
Am na ci benn talsam boo xam ne dañ ko bind ci bal. Yow Seex nga bëggoon a football bëgg a dugal.
Waaw.
Wutal camp yi ndaw sa kër ak bal bi. Dugal xoolal ñaata bii nga bëgg rek nga dugal ko ci camp yi après nga dem football.
Cheikh na kon kay chaque jour ma dugal lu mat cinq kay.
Moo tax dafa ma xam-xam dafa am dafa nekk loo xamee ne du ay tantale wala ay non non.
Lu wóor la.
Loolu lu mbiri xam-xam la loo xamee ne mi ngi fi ba léegi.
Non man Real
Maanaam nit ki bu fekkee jëfandikoo ko nag Yàlla suñu borom mën na ko dimbali.
Jeex na Real lañ dem indi jox la ko ndax sérieux nga te tey nga te dal nga. Te nit du la kalaamee kenn ci àddina. Ndax sa ragal Yàlla bi nga boole sa liggéey bu baax a baax a baax a baax. Moom nag façon jafe jotam bi mu jot. Ma leeral leen am na sëriñ soo xam seen jafe jot dañuy lekk sa xaalis ba pare mais kii jafe jotam mooy ki jotagul ci moom lekkul xaalisu kenn ku koy wër de. Xam nga fii Sénégal day leer. Moom jafe jotam mooy nga yor sa xaalis lekkagu ko jëlul sa xaalis nga jëf nga jot ko jafe. Loolu mooy jafe jotam. Mais kum xas jël sa xaalis nag moom bu soobee Yàlla li ngeen waxante day mat wala doo am problème boobu ak moom. Pour muy leer. Waaw parce que tamit ngeen seen sëriñ soo xam dañ naan dañoo jafe jot rek jafe jot kay maanaam li ci baax dëgg mooy xam nga ne da ngaa xat mooy bu lekk alalu jàmbur mais boo lekk alalu jàmbur pare soo ko xat tamit day metti.
Du sotti.
Ah du sotti moo tax ma ne parce que commentaire kat yi ngay bàyyi xel loo wax rek ñu ne comme kii jëlul xaalisu jàmbur de. Jafee jotam mooy ñim lekkagul seen xaalis ñoo ñooy insister pour jot ko nag boobu nag contrat boolewu leen. Ala kii borom sarax yi kontaan nañ bu baax a baax.
Kontaan nañ.
Kon nga ñaanal ñu ñëpp ñëpp am jàmm. Ñi amul borom kër am ko. Ñi sëy te amuñu doom nga jàppale leen ko ci ñëw da nga yëngatu ci loolu. Wàllum ngóor a tamit da nga koy def. Joxoon nga xoril la.
Xorel.
Xorel yoroon na boobu mais ku bëgg ngóora boo xam nga kii tamit boo ñëwee ci moom nga kii numéro yaa ngi noonu. Jafe jotam daal mooy da ngay continuer insister ne moo neen mooy solution bi. Mii ci Ouest Foire ci wetu Philippe Senghor nga dugg ci mbedd yooyu rek.
Mbedd waaw premier mbedd à droite rek foofu.
Premier mbedd à droite rek. Sarax tamit moom da koy alxames ngay def sarax ak àjjuma la.
Ndeysaan am na benn maire boo xam ne nee na ma Cheikh moo ma jox sama numéro.
Ndeysaan.
Nee na ma chaque lan chaque weer ajuma bi ci kii dina wootee laaj ba xam.
Dina woote laaj ba xam.
Tëngéej la jógee.
Ndeysaan oh là là.
Nga gis ne kooku maanaam dañuy dem ba waaw mais dafa am ñoo xamee ne maanaam au lieu que pourquoi am nañ crédit bi ñu wootee.
Waaw.
Léegi nan nañ mën a def ba am crédit?
Waaw.
Léegi di xaar loo xamee ne maanaam ñëwagul.
Ñëwagul wax
Mais du ma ko ciy ŋàññi ndax parce que nit ki doo mën a xam tolluwaayam.
Ndeysaan ndeysaan.
Mais comme yow yaa ngi jugal sa bopp di dem ak a ñëw. War ngaa mën a jéem a liggéey wut loo liggéey.
Wut loolu liggéey.
Waaw.
Dem fóoti.
Parce que damay wax ne gis nga sarax dafa am ku ko tax a jóg.
Da koo tax a jóg.
Waaw.
Mais di sarax koo xamee ne damay leer ne kii war naa mën a def ay métier. Ma yëkkati dara di ko jox. Loolu moom duma ko def.
Doo ko gën. Jeex na. Ngeen parce que tamit Sénégal dafa am ñoo xam seen gis-gis dana gàtt. Ku leen Yàlla nga bokk ci ñu lay sarax bu duun ak nga bokk ñuy sarax. Tem ñu jël sarax bu duun. Fekk ne yi di am bay saraxe moo gën.
Dëgg la.
Moo tax ku yeewoo sarax nag nga yeewoo ko, ku ki yeewoo liggéey nga dem liggéey. Te bàyyi ak sa bopp Yàlla. Kon kontaan nañ, santal njaboot gi yëpp.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Sant Seexuna.
Seexuna.
Comme ñoom nee nañ dañuy kaas.
Dañuy kaas.
Waaw, lu tax non Seexuna mi ki ma àndal ak keneen gi Paate.
Paate.
Nee na dañuy kaas, damay sant ñëpp te du ma leen tudd.
Non, sant leen. Seexuna noo sant?
Guèye la sant.
Seexuna Guèye.
Paate Guèye moom tamit.
Paate Guèye.
Waaw, moom
ak ñan santal ak soxna si njaboot gaa yëpp koy tuddal ku la neex. Tegtal ci.
Non, maa ngi sant mboolem koo xamee ne bokk nga ci man.
Bokk na ci yow.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ak sëriñ su mag si lay jàppale ci liggéey bi.
Ñëpp maa ngi leen di sant bu baax. Am na ci ñoo xam ne du bëgg ñu may waaw, dëgg Yàlla maa ngi leen di sant bu baax, gis naa seen taxawaay.
tudd seen tur, moo tax ma
Match Sénégal bi jaay rek lu rëy lañ ci suyee.
Lu rëy lañ ci Ndeysaan.
Te ñu ci bëri xamuñu ko. Kon nag di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Waaye di ñaanal suñu borom gën ñoo dimbali.
Macha Allah.
Gën ñoo sàmm, gën ñoo aar.
Macha
Wa axiru daxaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf. Kooku mooy Al Hakim borom sarax yi. Dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ko, kontaan nañ bu baax. Ñu jox leen yoon bu mujj ci numéro am 77 366 46 36, 77 366 46 36. Beneen bi 77 091 77 26, 77 091 77 26. Al Hakim borom sarax yi doon sëriñ bi nga xam ne que zéro problème la. Jafe naa jot, mais du lekk sa xaalis ba nga jafe jot. Maanaam tamit ragal na Yàlla, maandu na, dal na, du ñu kalaamee moom ba fii ñuy wax yow. Kon sëriñ bu fay rek ci yow la de, sëriñ bu wàcc rek ci yow la. Ñiy tàkk moom ñi ngi continuer tàkk rek, teg leen ko ci yoon rek te continuer dem. Al Hakim borom sarax yi mi ngi tàkk bu baax a baax. Ngërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Serre Fall Espagne, Ibou Dieye Espagne, Fatou Diop Amérique, Ñaaña Dia Allemagne. Gërëm nañ ñëpp, ah Jeena ba Jabaate Allemagne. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi seetaan Tektal TV, Amadou Diawara France. Gërëm nañ ñëpp, ah Fatou Diop États-Unis. Kon gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, moom docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, ñu nekk studio Soxna May Diop, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci. Gërëm nañ tam sëñ Fallou Mbacke Diop Kuntia, gërëm nañ ko Alaaji Suluxu Ndiaye, xarit sëñ Fallou Mbacke Diop ak Kuntia ak Ousmane Lota. Gërëm nañ ko, gërëm tamit Cheikh Tidiane xaritam ak Zeynab ak Soxna May Diop, Soxna Fat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate. Al Hakim borom sarax yi. Mais ku bëgg dugg xalwa nag, kilifa yi yu mag yooyu da koy def.
Waaw, dañ koy def.
Da koy def.
Waaw, loolu gën a kii sax loolu moom.
Boobu nag mooy bu metti boobu nag, ku doon xale nag xamal sa bopp nag.
Yow
boobu moom da nga dugg ay cent nangam millions yooyu ñu duggal xalwa la génn say mbir mat bu baax a baax. Al Hakim borom sarax yi, te nee na ku muy duggal xalwa nag, bu la neexee nga defal ko caméra surveillance, lu wóor lay def. Xewal dikk loolaa nga dagg. Jaajëf.
Jërëjëf.